Maodo, tubaab yi mas nañ ko wax ni ko baykat yi bu ñu jaayee seen gerte rekk lekk ko, yàqu ko, dañ lay organiser nga yedd leen ci. Mu ni bala ma leen a mën a yedd, mata ngeen ko jënd njëgam ba noppi. Yéen jëndewu leen ko njëgam te bëgg ñu yedd leen. Loolu fu ko nit teg? Te looloy dëgg. Looloy dëgg. Ku sonn ci nit ñi war a dégg la moom Sidil Hadj Malick. Moo tax bi Sëriñ Babacar di laata dem, ma ni ko am na loonu may lu rëy la, mooy Maodo la nu gën a miin ci yow. Waaw, te fekke wu nu dundam, waaye moom la nu gën a miin ci yow. Kon nag ci yow la. Waaw, maa ko ko wax. Ma ni ko bi ko ñaareel mooy mësunu la bett mu ko ngay xuloog jigéen ci, te bés bu ne ngeen xuloo, waaye organiser ngeen ba nun fekke wunu ko. Seetal loolu, organiser ba sa doom du fekk sa xuloo ak sa soxna, parce que dañu wax ni doom bu fekke ñetti yoon xuloo way juram rekk, gàllaajam dafa toj, baaxul. Moo tax da ngeen di organiser ba bu ngeen bëggee xuloo bu ko kenn fekke. Waaw, waaw. Moo tax mu daan wax la taxtarru, la taxtarru bi zawahiri nusuus. Man loolu ku ko gëm la. Daan naa jàng ci moom it ba àgg ci benn bunt, mu ni ma tëbal bunt bi parce que amatul njëriñ léegi, boo ko jàngee it doo ko mën a appliquer. Yàlla xam na ko, waaye du tee man dinaa ko jàngale. Waaw, Yàlla xam na ko te teguma ko fenn nag. Waaw. Moo tax Sidil Hadj Malick kenn xamul lu mu doon ci nit, kenn xamu ko. Façon mu dégginam dégg. Sëriñ Aliou Gueye def ko ne xanaa jàng nga lu ne? Mu ni ko mukk, tuuti laa jàng, waaye dégg naa ci lu bare. Loolu rekk moo am solo, jàng lu tuuti dégg ci lu bare. Waaw, am na ñaari baat yoo xam ni mat nañu téere. Moo gën nga jàng téere bi yépp te doo dégg ñaari baat yi. Loolu dafa am. Am na ñoo xam ne dañ la naan jàng naa téere yépp, ma ne waaye dégguloo ci dara. Waaw, loolu dafay am, loolu dafay am. Ba ko nit ka waxee ca Ndar ca piréem ma, ni ko li nga wax ak li ci téere bi bokkul, mu ni ko li boroom téere bi dafa juum. Waaw. Mu ni ko xanaa tafsirul Jalaalayni nga amee? Mu ni ko waaw. Mu ni ko boroom dafa juum. Waaw. Seetal loolu. Sëriñ Aliou nee na moo nu jàngal ni bu leen defe ni téere bu jóge Màkka rekk wax na dëgg, erreur gënu ko garaw. Waaw, bu leen defe ni téere bu fi jóge Màkka ñëw fii rekk wax na dëgg. Seetal loolu. Loolu moom rekk a ko sañ. Dama am benn wëllëre palestinien la, mësuma gis mukk dëgër comme nit kooku, te amul fuñ ko jamul nag, te man xawma lu ko tee dee, mi ngi dund ba tey. Te it bindkat la.
Di ko tooñ ni ko waaw, musiba mi Yàlla xëppe noonu rekk te foofu di barabu protection, lu ko sabab? Mu ni ma foye dëgg, mu ni ma foye dëgg moo ko sabab. Dal di may joxoñ, dal di may joxoñ jàkka ja. Te loolu ci li Yàllay faral di def la bokk. Xëy na benn suba rekk lakk Makka, xëy benn bés rekk lakk Madina. Sunu boroom def na ko te ñu ni rus na yonent bi. Wante bu dul woon imam Busiri ak xasidaam boobu mu tudde Ummu Narayn, bi mu tudde Ummu Narayn, booba fekk na ñépp a ngi soccu di ree jullit yi. Yàlla xam na ko ni leen nag Yàllaa leen weer, lakk na Makka, lakk Madina, pour won ni seen coow lu bari le doy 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 leen ci sëkk. Te loolu moom boo fooyee dëgg rekk danga koy dal di yëg, ndax dafay réagir. Waaw, du taxaw sax. Fooyee dëgg rekk la bañ. Mu mel ni kon Sëriñ Babacar Sy nee na yaa nga seen nit ñaa nga jóge ca jàkka ja, ñu ni jullit yaa nga nële. Nee na ma ni jullikat yaa nga nële, ndax ne Yàlla bañ na foye dëgg ba ci tabax jàkk. Waaw, booy tabax jàkk na Yàlla rekk a tax, waaye bu fekkee pour foye dëgg la, àdduna dafay tukki. Daf ko daan wax. Su ko defee nag ñu àgg ci jamono bu nga xam ni tariqa yi wesaaroo na ci àdduna. Wax naa ni bindoon naa ci lu ëpp 60. Waaye ba am solo dëgg-dëgg mooy bi aqtaab yi amee ci seen loxo. Dem naa ba gis tariqa bu nga xam ne ki ko amee xaleel la, ndax papaam dafa gaañu ci accident, ñu ni ko yaa fi sës, mu daldi leen jiite te jàngul. Mu dellu ci li Maodo wax ni bés bu Sénégal di tas, baatu wala du cheikhe ka cheikhe koy tas. Waaw, moom nanguwu ko mukk. Sa doomu sëriñ yi sa sëriñ, Maodo nanguwu ko mukk. Moom daal ba mu nangu mooy seen ba woon ci seen Sénat ba la, doonte Sénat ba tëj na sax. Moo tax ka ca mujj ñaan autorisation pour dem fa, jooy jooy ya mu jooy, waa xasarata, waa xasarata maatat tariqu uli tuqa, waa xasrata maatat tariqu uli tuqa Wa qad iddaaha fajirun an fajiri. Ba mu ko visité xam dëgg ya fa génne ak ña fa nekkoon, yonent bi di ko présider, gis ñi ko donn tey, mu ni te ñoom ñépp ay vayu lañu. Taragalu ko wax. Moo tax Maodo baytu boobu ak ba ca topp daf ko daan wax rekk, ndax daf ko saf. Waa xasrata maata tariqu uli tuqa wa qad iddaaha fajirun an fajiri garru bi zuxrufi zeyihim ahla alhawa wa tajarradu min kulli xulqin tahiri. Nee na Sénat ba ña doon secret ba tey ne ay bandi rekk lañu. Ne seen daje sax du daje diine, nee na daje ribijong la, ribijong li waa Ndar tudde ribijong, c'est-à-dire réveillon. Waxin la ku ko dégg tey doomu daara di nga takkuwaat. Ku ko dégg tey doomu daara di nga takkuwaat. Waaw, boo demee ca buntu seen Sénat ba, fa la Yàlla yare aqtaab yépp ak awliyaawu yépp, ndax daf ca def inna fataxna laka fatxan mubiinan. Loolu lañ fa bind. Pour lan? Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambik yow wa ma taaxar. Ca seen buntu Sénat ba Yàlla ci bind wax yonent bi ni ko xàllal naa la yoon bu nga xam ne boo ci jaaree danaa la baal bàkkaar yi nga def bi nga nekkagul yonent, baalal la bàkkaar yi nga def bi nga nekkee yonent. Loolu moo yar axtaab yi, moo yar awliyaaw yi. Xam nañ ni Yàlla du mag muy font, wax dëgg Yàlla. Ba tax na tabarkàlla ñaari bayt la yu Maodo soppoon ngir bañ rekk sërxal sa bopp foo xajul. Loolu dafay am. Moo tax Sëriñ Babacar Sy Maodo topp na ko 3 at pour mu jël place am, mu bañ, ndax Maodo mënul wax lii ba noppi ni ko kaay jël sama place, mu di ko nangu. Loolu ca la ndof yam. Waaye ba mu xamee lu tax Maodo di ko ko jox nag lay soog a nangu. Waaye ka ko ca dimbale dëgg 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 mooy Alaaji Ilimaan Saaxo. Moom naka la xam ni Maodo sonn na te sëñ Babacar nanguwul 3 at Yàlla, mu yërëm Maodo, ñëw tooñ ko ni ko ah, bàyyi naa la de, dem naa ci keneen. Mu ni ko ci kan? Mu ni ko ca Babacar. Mu ni ko ah, kon nag bàyyee gooma.